Loolu yëpp jarul mu ko koy envoyé, dinaa ko envoyé Kaliphone. Moom bu mu wuy waat kenn man, parce que man dama bu ma kenn sonal instant yii mënatuma. Man maa ngi nii amatul benn suuf.
Fatou, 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 Fatou. Yaa ngi may déglu?
Waaw.
Sëñ Modou Kéemaan, yëgoon nga ni ëmb nga wala yëgu ko?
Après yëg na ko, ndax wax nañ ko ba sama parent woo na ko, sama parent woo ko, sama kilifa ki nga xamante ni moo ko may soxna, muy sama papa bi ma sukk jur.
Waaw.
Mu jaay sama papa reewande, naan ko waaw, maa ngi sama kër, soo bëggee lu ñu waxtaan na sama neen pour sama papa sol daalam fekk ci ko këram, moom di ko jaay réew ak audace. Sama papa ne ko ah bon, yow man sama doom ba ma la koy may, may yow ma la ko ci téléphone, may yow ma la ko ci mbedd, yow yaa sol sa daa taal sa oto ñëw ba sama biir kër, woo ma téléphone ne danga ma soxla. Donc man su ma demee ba ne la ban pour nga ñëw ñu waxtaane ak lu mu mënti demee, loo gis dañ koy waxtaane, nga ñëw nga toog nga wax ak man, nga wax ma lan mooy sa problème ak lan moo waral lii lépp. Sama papa mu naan ko waaw, du ma fa ñëw, bu ma fa nammee ñëw yàlla yow. Man am na wax yoo xam ne.
Waaw, mu saaga papa Fatou, mu saaga ko di jaay réew. Kii sénégalais warati na ko woo téléphone wala sénégalais invité ko plateau. Tii sëñ Modou Kéemaan bii dafa tiit, dafa jommi, parce que seen yëfu mbaam yi ñuy def ci biir dëkk bi, sénégalais nar ko découvrir, loolu la tiit. Dama ko enregistré, dinaa leen tegalal sama wax ak moom ak kii enregistrement bi ngeen déglu, parce que ba mu waxee mu ne ma Kaliphone ni nga may waxee, ma ne ko du ma la faral ci ay duul. Da ngeen di déglu, après dinaa teg audio yi. Ah yéen tamit yàllaa fi ne du ñuy eggali léegi. Jox ma sa yaay, jox ma sa yaay. Yow nga nekk di naan ndox. Jox ma sa yaay.
Waaw kay.
Maman, na ngeen def?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah. Moom na toog mu noppalu, bu mu wuyu kenn téléphone. Ku ko mënti woo téléphone ci àdduna, bu mu wuyu kenn téléphone. Ku mu mënti doon ci liveur, ku ko woo bu mu ko wuyu. Bisimilah. Yow.
Waaw.
Sa diggante sa doom ak Kéemaan, lan nga si jot a xam? Ba mu ñëwee kër ga ak di leen ñaan si, expliquer Sénégalais lu xew, comme yow xam nga lu xew, expliquer.
Man ba mu ñëwee jouru bañ ne tabaski des na 2 fan, jouru Arafat laa jékki-jékki rek gis ko mu ñëw ak maletam. Ba mu ñëwee wax li muy wax, fekk avant boobu dafa diggoon xale bi ne dinaa la takk, dinaa la takk, dinaa la takk. Xale bi naan ko waaw waaw. Ma naan sama doom, ma ne sama doom, jigéen nag amul lu dul boppam, na nga fexe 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 fexe, waaw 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 rek ba bu ko jox boppam sa bopp. Waaw, bu ko bëggee dina takk, dina def farata ak sunna. Ah, mu ñëw indi maletam, woo paa bi, paa bi ñëw toog noonu. Paa bi daal dina ma ana Fasaw, kaay wuy Fasaw, na ma yaay kaay wuy sam papa. Ma ñëw, ba ma ñëwee ñëw fekk leen fii si néegu Fasaw, ñu toog wax li muy wax. Ba mu waxee li muy wax ba pare, ma ne ko ah, gis nga lu jot yomb nii ya gën sax. Ah, mu ñëw takk, ñu takk def li ñuy def. Xam nga ne loolu jàmp na te bañ ne ëllëg sa la doon tabaski, kenn ñëwul. Waxuma ko sama benn mbokk, sama dig digal bi dig digal mbokk yi, sama waa dëkkandoo yi laa woo, wax woo sama ñaari mag yi góor ak moom mu woo sama jëkkër ji, woo nijaay, ñaari nijaayam, ñu toog maye li ñuy maye ak ñaari rakkam. Waaw, ak moom rakkam bu mu yónni woon fii ak beneen xaritam, ñu ñëw. Ñu ñëwee ñu takk, def li ñuy takk, li ñuy takk, li ñuy takk, pare si. Ñu toog 2 fan, tabaski jot.
Mooy raq ji moo nekk nii.
Waaw.
Waaw.
Ñu toog 2 fan, tabaski jot. Ba ñu tabaskee après.
Ah, kii kan la? Yónnee ma photo rakam. Kii xale bu góor bi ni kan la? Ah, sa mbokk la, kii sa mbokk la. Ok, vas-y maman, expliqué la wax.
Waaw, léegi ba mu defee noonu ba ñu pare, ñu may ko. Ah, ñu toog 2 fan, tabaski jot, ñun ñi nekk si tabaski beeg yooyu. Waaw, léegi nag ba jour tabaski nag, moom mu dem nee na day defari ji kanamam, solu ji ak yooyu. Ma ne ko waaw, baax na, demal te ñëw. Boobu nag ndekete wax xaw ma jëkkër ji lu mu ko wax ak yooyu, ba mu xëy mu dem fekk ji ko.
Waxuma dara, dañu moom dañuy photo wu.
Photo wu ji.
Ñu dem après.
Ñu dem seen kër.
Si la la sàcc.
Continuer.
Waaw, si la ko sàcc yóbbu. Ah, ba mu ko yóbboo.
Nekk na fa. Ma yeewu gisuma ko. Ma ne waa diw mi kon mbaadu dafa dem tëdd ji. Yëguma tinuma. Ah, ñu toog foofu ba mu mat 3 fan, mu daal di ñëw indi ko ak loxoy kese, du dara, du sër bi, du dara, du dara nag, du benn xaalis nag, du dara dara dara. Ba tey jii nii may wax ak yow laa ko gëj a gis.
Parce que sama tante yi dañ koy wax, dafa doon woote di jaay réew naan man xamuma yooyu ay xaalis ak yooyu wala ñuy def ay laabaan ak yooyu, nekkuma ci yu ñàkk fulla yooyu, kilifa laa. Waaw, ndax yéen ñi buñ ci bët tegoo du sëy bi du dem fenn yi mbaaxul sutur lépp sama lépp sutura la. Après lu ma lay jox dama la koy jox, looy def nga def ko. Ba nii may wax ak yow kali joxuma un franc, gisuma ko, dégguma ko, gisuma ko.
Mooy bi nga demee tëdd ak moom këram ba mu andi la ci kër gi, boobu nga ko gëj a dégg, boobu nga ko gëj a gis.
Man mii waaw.
Loolu la Kéemaan def. Sénégalais déglu leen kii tuddee boppam Serigne Modou Kéemaan. Lii la def xale bu jigéen bi. Ñëw na takk na ko jouru tabaski jot, xale bi dem di defari kanamam, mu woo xale bi ne ko ñëwul ñu photo wu. Xale bi ànd ak moom photo wu, mu nax ko esprit nañ egg kër ga. Xale bi ànd ak moom egg kër ga, mu daal di sàcc xale bi comme góor ñi rek lu ñuy def, amul problème, jabaram la. Mais sàcc nga xale bi, tëdd nga xale bi, ñett nga xale bi 3 fan. Gunge si nga xale bi seen kër, lu mu dee dee nga dem ba si yaayam jox ko même bu dee 2000 ne sa ndéwnel, defu ko. Jour boobu la gëj si kër gi. Ba xale bi mu ngi en état pendant 8 mois. Mooy tëdd bi mu ko tëdd bi si la xale bi jël ëmb. Woowu ko, faalewu ko, toppatoowu ko, du ordonnance, du ndimbal, du dara. Doomu xaj yooyu bëgg taxaw fii naan ay sëriñ leen.
Dara, lépp man la, lépp man la, du dara, lépp man la, dara. Sama doom nag duma ko xoolee noonu te duma ko seetaanee noonu. Ah.
Léegi yéen ba sa doom nga yëg ne mu ngi en état, est-ce que yéen jéem ngeen jox ko moom pour wax ko seen doom de dafa ëmb wala lan, wala moom après ba mu ko yëgee lu xew?
Wax nañ ko ko, moo la gën a xam sax xale bi dafa jógaale, moo la ko gën a xam.
Ba dem nañ kër yaayam, dem ci yaayam, dem ci rakkam bi fi ñëwoon fekk ko fa mu toog. Mais ba ki ma jox numéro yaayam pour ba dem ba foofu, kali yaayam musuma woo, musuma ko teg bët. Yaayam di ko protéger naan moo ne yëgoon naa takk bi sax de du takk suuf. Ne kooku daf ne ma, ki ma jox numéro bi daf ne ma yaa ngi dem foofu waaye gëwma sax nga am fa lu la fa neex, nga jële fa lu la fa neex, ndax kii dafa yilif seen waa kër, moo leen yilif ndax moo leen yor. Yaayam ba nii may wax ak yow waxu fa bi pew fa un mot. Ba sama yaay xamal ko ne ko jigéen nga, jigéen nga, ëmb nga ma ëmb, xam nga lu ci jur, dangaa jur ma jur, te ak dafa sew dafa am. Waxal ak sa doom. Ba nii may wax ak yow du yaayam du frère am. Sëñ bi wax la ñuy def téye seen bopp. Ba nii may wax ak yow sëñ bi di ma jaay pouvoir ak reewande, woowu ma, ñëw fi, yónnewul, gisuma kenn ci famem, du moom, du yaayam, du rakkam boobu ñëwoon fi. Sama papa di wax ak moom mu koy jaay réew ba sama papa daf ne woon daf koy porter plainte. Man maa doon ñaan ci sutura comme nag demee na nii, ku nekk mu ngi may woo léegi di ma wax ay nangam sanga may wax, muy wax ma daa woo Adama, Adama woo sama sœur bi mu doon wax ne moom tëdd naa moom di ko menacé.
Dégg nga.
Mu yàq suñu der.
Moom sëñ Modou Kéemaan, xaaral may ma déglu ma, xaaral tuuti. Moom sëñ Modou Kéemaan dala ma sa wax ne dafa tëdd ak sa grande sœur yow.
Sama xarit bi la ko wax.
Sa xarit la ko wax.
Woo ko ba sama xarit bi woo ma di ma ko wax.
Mu ne tëdd naa ak sa mag.
Sama xarit bi moo ne ma may wax mais kii est-ce que nit la, parce que daf ne ma kii est-ce que nit la, même bu fekkee ni loolu am na. Loolu du sa der lay yàq, moom deram lay yàq, loolu ñaaw na ci kilifa en tant que kilifa tel bi muy woote. Nit ki nan nga mën a waxee yenn yi sa gémmiñ sax, même bu dee ay sos baaxul, rafetul, ndax loolu du ndam. Lii la ma wax ne ma man nag damaa waar, dama joom, man dama defe ne woon nit nga am, mais tey laa xam ne kii li nga ma doon wax ci moom yëpp dëgg la, mbaam la, du nit. Lii la ma wax. Ma ne ko xam nga la man am na wax yoo xamante ne man mënuma ko dégg parce que déjà wéruma, damay sama ëmb yëpp stress la début jusqu'à la fin, wéruma. Man am na yoo xamante ne mënatuma ko déglu, j'en ai marre. Léegi noonu ñuy def, man dama sonn, lu mu la mënti wax bu ma ko waxati, ma téye sama bopp, jàpp sama ñaambur. Ma ne kii daal bàyyi naa ko ak Yàlla suñu borom. Sama papa ak sama yaay am sama yaay di ko naqarlu guddeeg bëccëg, suba ngoon da daan jooy, suba ngoon ba suukaram bi da daan yéeg ak tension bi. Billahi wallahi wa taala, kali maa ngi moom doo nga fi des. Man sama yaay laa daan àndal di yëndoo moom hôpital. Am na boo xam ne am na 3 jours yoo xam ne hôpital lañ ko daan téye. Man maa doon nekk temps yooyu laa nekk sama digg jàpp dem na daan feebar nekk hôpital di wacc di assister sama yaay. Sama yaay mënatul woon dara. Affaire yi déggoo ma ne la léegi la commencé sedd nii sax parce que dama dem ba bàyyi lépp mu sedd pour mën a nekk si jàmm.
Ok, léegi Ba mu yëgee ni ëmb nga, yaa ngi doon wax sànq dafa yónnee sa yaay 30 000. Dafa woo sa yaay wala dafa jékki-jékki yónnee ko? Parce que moom yónnee na ma capture ne yónnee woon na la 30 000, nga yónnee waat ko ko.
Ñii lan lañ fi wut? Léegi sama yeneen xarit yëpp, ku ci nekk yëg na live bi, ku ci nekk mu ngi fëgg suñu buntu kër à cette heure, ku nekk ngi ñëw. Man lii tamit, lii tam mënatu.
Non, Ñooñu sa xarit yi dañ lay soulager, danoo ànd ak yow. Sénégalais yëpp lii ñu dégg, amul sénégalais buy ànd ak sëñ Modou Kéemaan doomu sénégalais yëpp nu ñu dégg ngay waxee li la metti moo parce que góor mënul ñëw yori ay dambalam taxawaalu ji ñëw ba sa kër, ñëw takk la si farataak sunna, nga ñëw mu yóbbu la seen kër Thiès, tëdd ak yow 3 fan, mu gëj la woo, gëj la faale, ba nga jël si biir, ba mu am yëg-yëg ne ëmb nga, mu yónnee benn 30 000, nga yónnee waat ko ko, au lieu mu taal otom ñëw xool lan moo tax nga yónnee ko, mu baalu la parce que yaa ëmb, yow la war a soulager, yow la war a jàppale, muy diisanteeg yow mbagg, di dóoranteeg yow mbagg, di dem ñu koy tuddee ay làmb, di ko invité ay télé, di duul, di fen, di dajale. Léegi ñii la ñu war a wóolu suñu Sénégal, ñu naan ay sëriñ lañu. Léegi xam nga nooy def? Wuy ma.
Xam naa noonu.
Léegi.
Faama, lii du dara de.
Léegi.
Jarul tiit, jarul tus.
Bul tiit.
Lii du dara.
Kii mënulu la salaamaaleykum. Kii.
Déedéet, dafa am sama xarit bi fi ñëw, moom dafa tiit ba daw si ñëw fii.
Sa xarit yi bu ñu déggee lii dana leen métti ñoom ñëpp. Léegi déglu.
Waaw, yëguñu woon, nit ñi kenn xamul lu xew.
Léegi yaa ngi may déglu.
Parce que Fama mi mën na ma état comme témoin. Yow lan laa la daan wax?
Waaw.
Lan laa la daan wax? Heure bu ma nee ana sa sëñ bi, ma ne ko dafa voyage, xamul xew.
Ñii da nga leen doon suturaal, da nga ko doon suturaal. Man mii keroog ba nga may ne audio yi am na semaine, mais lan nga ma wax? Kali, suturaal ma, suturaal ma. Mais ba ma ko dugalee sànq si appel bi pour xool nu ma régler seen diggante, mu jaay reewande. Moo tax ma ne ko man sama bopp, yow boo ko suturaalee, man du ma ko suturaal. Bu desoon si yow kese da nga koy suturaal, mais man du ma ko suturaal parce que yëfu doomu xaraam la def.
Ñu ma koy wax, ma ci teg sama bët, moo gënoon pur lii li ma def, parce que dafa nekk ci loo xamante ni àdduna la, moo tax mënuma wax lépp. Waaye Yàlla suñu borom mi nga xam ne gis na lépp, lépp lu ma mën a toroxal bi ma mën a toroxal lépp ci àddina, dama koo waat ci alxuraan, ci kaamilu Yàlla suñu borom, dama ko koo bàyyeeg suñu borom. Bu dee ëmb bii ma ëmb nii, bu fekkente ne suñu borom lépp mu ngi ciy teg bët, toroxal beeg métit geeg souffrance, wax ci bon ñaaw ak li may def nii, bu dee dina ko ci ba yow mal xiyaam, lu ma la waxati bul ko gëm, dootuma ci répéter un mot parce que aw ma dara lu may justifié wu. Parce que bu dee nag ñeneen ñi ci des dañ leen a fay pour ñun, pour moom mu gën a yokk pouvoir am, wala mu may def yenn yi, wala mu may métital, wala mu may def lu bon, wala mu may toroxal, bu dee man lo yaakaar na ni man la koy def, saa yi mënuma.
Fatou. Fatou, rassure-toi. Sénégalais yi bëgg jàmm, sénégalais yi gëm Yàlla, sénégalais yi nekk nit yépp, yow la ñu àndal. Kéemaan bi ku ànd ak moom doomu xaj nga. Képp kuy sénégalais ku bëgg lu baax, képp kuy sénégalais ku nekk nit, képp kuy sénégalais kuy jullit, képp kuy sénégalais kuy xalaat, yow la àndal si métit bi. Kéemaan bi ku ànd ak moom doomu xaraam nga, doomu xaj nga. Moom si boppam Kéemaan doomu xaraam la, doomu xaj la. Bu dee mën na dara, na toj cottu ndeem. Man dama koy saaga, na katt ndeem, lépp lu mën ci pouvoir na ko def si man. Damay ñëw ma bàyyi la yow nga noppalu, ma teg audio yi moom sànq bi muy wax doomu xaj bi pour sénégalais xam kan mooy Kéemaan. Calme-toi.
Kali.
Waaw.
Kali.
Waaw.
Dégg nga ko, mu ngi nii di yuux, nee na daa am sax lu koy metti. Gis nga ko, mu ngi nii di jooy.
Calme-toi, calme-toi maman, calme-toi. Mënulu ko dara, mënulu ko dara. Calme-toi. Suba bu papam xëyee, ngeen dem police, ngeen porte ko plainte. Nit mënoo takk jabar, nga ëmbal sa jabar, du ordonnance, du paasu taxi dem hôpital, du saytu, du dara.
Dara,
Bu dee yéen ñiy sàkku affaire jigéen, droit des femmes, bare ba ngeen jóg si biir Kéemaan bi ñu toj cottu ndeem. Parce que jigéen boo demee tëdd ak moom ba ëmbal ko, même boo koy fase, fase ko, mais li la war da nga koy def. Parce que yaa ko biiral, yaa ko teg charge, mu war a toog 9 mois te femme bi mu ngi ci 8 mois. Ordonnance bu mu war a naan, Kéemaan a ko war a fay, du femme bee ko war a fay. Nañu waxante dëgg.
Man maay fay lépp.
Yaay ji mooy jënd lépp te yaay bi amul. Kéemaan toog di taxawal, ñu koy tuddee ay làmb, muy jaay grand mbubb, di duul, di takk di fase, di takk di fase doomu xaj yi. Nii lañ leen di bàyyee Sénégal. Nii la Sénégal nar a demee. Tey jii boo gisee mu toog presque ñaata weer ñëwul sa kër, presque 8 mois.
Billaahi.
C'est parce que mu ngi njegenaayu si beneen jigéen di ko tëddee. Jigéen boobu mu ngi gis lii. À partir de tey, jigéen boobu dina toj cottu ndeem ne ko yow demal, parce que damay bañ ëllëg nga def ma comme ni nga def kii. Ñii dañuy taxawaalu. Thiès dégg naa biiral na fa benn xale. Xale boobu dinaa ko andi si live bi mu won pour yéen ñii gëm ñii doomu xaraam yi. Ñii duñu sarab ndeem, ay cagalanu. Ñii Yàlla mënu leen jox pouvoir. Lu papa moo nekkoon sëriñ, Sa papa nekk sëriñ signifie pas yow nga nekk sëriñ. Xam naa Kéemaan bu baax a baax a baax. Bu sëriñ bi doxoon dëgg du dugg si ay théâtre. Sénégalais yi yeewu du nu woo ñii ne ko liggéeyal ma wala lii wala laa, mais am na ko ma woo démb, yónnee ma ay audio ne Kéemaan door na ko 800 euros, muy 100 000. Doomu xaj lanu. Nekkal di naan ndox mama, ma teg yenn audio yi sénégalais yi déglu Kéemaan lan la wax sànq ba mu ko woowee. Yéen naan leen ndox ngeen xam ma naa leen woo. Ku leen mënti woo mama.
Waaw.
Ku leen mënti woo.
Aada kay woo na fi di ko menacé, di ko wax.
Aada moo sa pot sambur mu ngi ca ginnaaw yomal xiyaam. Bu bloqué leen numéro, bloqué leen ko ngeen noppalu.
Waaw.
Bu leen ko wuyu.
Loolu la ñuy.
Bu leen ko audio, bu leen ko faale. Du Yàlla, du yonenti, du xut bu zamaan. Bu leen ko dijjanti.
Waaw. Sëriñ bi tamit woo na magam bi di ko menacé moom it.
Sëriñ bi na toj cottu ndeem, bu ko menacé suba ngeen dem police porter ko plainte. Nit amul droit menacé kenn. Bu ko yónnee audio wala écrit, na ko capturer, suba mu xëy dem police. Dëkk Sénégal la nekk, dëkk de droit la, amoo droit menacé benn doomu aadama.
Wallaay.
Ñii si jàpp bu nekkee sunu borom dinañ ci jàpp.
Man nag léegi ñu ngi Moo ngi nii bàyyil sama doom bi coono fu mu nekk nii, damay ñëw dem léegi hôpital xooli ba xam lan la.
Yàlla baax na. Léegi coupé leen fii rek, nekk leen di naan ndox di seetaan, dinaa leen woowaat incha Allah. Mais pour Kéemaan gën a toj cottu ndeem, bu ma nee fay na fay ji ñëpp. Yaay doomu xaram ba ma teg sa audio yi ni Sénégalais dégg. Yow nga ne sëriñ nga, nga ne jàng nga alxuraan, nga gis xale boo xam ne si yow la doon liggéey mbiru théâtre yi, nga ñëw gis ko nobanteeg moom, am nga si droit, góor nga. Nga ñëw ñaan ko, am nga si droit, góor nga. Nga takk, nga ñaf ndeem, nga assumé lépp luy ordonnance nga jënd, lépp luy muy dem hôpital nga fay taxi, lépp luy coonoom nga ñëw nga taxawu ko. Ngay dem ñu lay tuddee ay làmb. Ëmbal na benn gel Thiès, ñooñu contacté nañ ma depuis keroog. Dinaa andi ñooñu nepp ndeem Sénégal xam ne doo cott ndeem. Yaa yey woo ma ñaan ma ma bañ, nga yónni ay nit ñooñu ñaan ma nga bañ, nga ne da ngay làqatu ji see Adamo, jox Adamo numéro xale bu jigéen bu ëmb ba am 8 mois. Adamo di woo ko di ko harcelé. Adamo mooy kan? Ku mën a dóor? Kan la mën a dóor? Saaga la mën. Bloqué leen ndeem, c'est tout, c'est tout. Te Adamo ban picc la mën a jàkkaarloog dóor ko? Mënul dóor nit, saaga la mën, te bu muy saaga day nekk à distance, du jàkkaarloog nit saaga ko. Loolu leer na. Kon bu leen ñu wax loo Kéemaan, fi nga dal baaxul. Li la waroon nga toj sa cottu ndey, nga bañ a génn si réseau yi. Mais Sénégal yëpp xam nañ ne da nga wuti ji ay nit pour ñu waxal la. Xaaral ma teg ndeyam sànq bi ngay woo, dama ko enregistré heureusement. Xaaral ma teg, may leen ma tuuti, ma teg appel yi.
Power on. Bluetooth mode.
May leen doomu xaj. Ñun boo ñu xamul dégg nga nu nga naan da ngay nappi.
Connected.
Ban sénégalais moo lay woowati naan Kéemaan seetal ma? Yow doomu xaram nga, doomu xaj, doomu xaj. Ana audio yi? May leen ma tuuti, ma tegal leen sànq ba mu wootee, déglu leen.
Waaye man xale buy fen, au moins mag buy fen moo gën a bon, parce que yow Kaliphone mënuma imaginer.
Waaw.
Attends.
Sëñ bi, may ko mu eggali ba bu waxee.
Waaw, mais déet, ah Kali, bul nangu loolu yow tamit, bul nangu ñuy saaga nit ci sa kanam.
Waaw.
Déedéet, noppi, man waxuma ak yow.
Waaw.
Noppi.
Fatou Sow.
Da ngaa wax ne wax, man Kaliphone laay waxal, waxuma ak yow.
Déglu leen fii de. Xale bu jigéen mu ngi koy naan sëriñ buy fen. Mu ngi bëgg pour ma ne xale bu jigéen na noppi. Boo fenee ñu ne la nga fen, yaay kan? Fen moo boo fenee duñ la ne da nga fen. Nga ne kilifa nga, kilifa buy duul. Kii dafa baax sax ba dana da nga fen, da waroon wax da ngay duul, da ngay toj sa cottu ndey. Yow nga yaakaaroon man dinaa la faral si lii. Yow sa bopp nee nga ma Kali dafa mel ni xale bu jigéen bi ngay faral si audio yi di ngeen dégg. Ma ne ko moom laay faral parce que lii damay seet ne xale bu jigéen bi sama raq la, sama jarbaat la, sama doom la. Ana góor def ndeyam nii jigéen bëgg góor ñëw faral la? Man du ma góor yooyu. Fukki dërëm mënoo ma ko jox. Déglu leen doomu xaj.
Waaye man xale buy fen, au moins mag buy fen moo gën a bon, parce que yow Kaliphone mënuma imaginer.
Bul nangu ñuy saaga nit ci sa kanam.
Waaw.
Déedéet, noppi, man waxuma ak yow.
Waaw.
Noppi.
Fatou Sow.
Da ngaa wax ne wax, man Kaliphone laay waxal, waxuma ak yow. Maa ngi dégg.
Waaw, léegi Fatou Sow, xaaral.
Kaliphone. Kaliphone.
Waaw.
Kaliphone.
Nañu waxante dëgg. Yow di nga toog xaar sa xarit, nga dem woo, nga yow par exemple nga dem woowi xaritu soxna, toog ba mu neex la plus de 4 mois doo woo sa xaritu soxna naan ko c'est que c'est-à-dire sa soxna naan la yow xam nga ni sa soxna dafa ëmb, sa xaritu soxna naan la xam nga ni sa soxna dafa ëmb looy.
Dégg ngeen, xale bu jigéen bi ëmb na ba muy 4 mois. Koo xaritam bi ne ko waa ana kii, kañ nga ko dégg? Kooku yëgal ko ah sa soxna dafa ëmb. Naka la góor di takkee jigéen bàyyi ko 4 weer, du dépense, du dem fa, du woote, du Wave, du Ria, du tuunu ndeem, nga bëgg yow ñëw ñu ànd ak yow? Loolu mooy takk soxna, loolu mooy yéen ay kilifa. Takk jabar doo ko woo 4 mois si jigéen, ci xale bu tuuti, xale bu ndaw, nga ñëw dévierger ko, yóbbu ndawam. Xale bu tuuti nga yóbbu ndawam, nga toog 4 weer doo ko woo. Yaay doomu xaram. Lii nga bëgg ñun ñu noppi, du noppi, sa kaw la ñuy dal ñes sa ndey, parce que góor yëpp yemuñ.
Ko jox ko xaalis nga koy soog a yónnee yaayam 30 000 francs, woowoo ko wax ko ni da nga koy yónnee xaalis, woowoo ci kenn te man la daan yónnee xaalis, jékki-jékki yónnee sama yaay, loo ko waxul xamu ko. Maa yaay ba guddi dégguñu appelam, mu ne sama yaay moo ko ne damaa am ordonnance nangam sangam di fen. Gis nga man, attends, man am na yoo xamante ne ci kilifa téléphone man du alalam laa soxla ci moom, parce que su ma xamoon réellement sëñ bi nii la mel, wallahi azim du ma ko sekk ak moom, parce que pour man gor gor rek nga mën a doon. Te wallahi azim bàyyi naa ko suñu borom, Yàlla xam na lépp, du ma fi nekk di waxante moom, du xëccoo moom.
Sow, déglu ma.
Yaa ngi dégg.
Déglu ma, yow da nga ne da nga toog 4 mois gisu la. Lan moo xew ba mu nga toog 4 mois gisoo ko? Xaw ma lan ak lan.
Sëñ bi dafa dem Dakar jour ba ma demee këram, 2 jours ba ma jëlsee la dem Dakar, toog fa plus de 2 semaines. Ma naan ko ñibbisil, noonu nga ma koy tooñ naan ko yow na nga parfois su ma koy message sax, billahi wallahi wa azim, billahi lu tax ma téye sama garde moom ci moom la jóge. Da daan gis samay message, toog ba mu neex ko doog maa répondre. Bu dee lii du dëgg, Yàlla naa suuf sama ndey ak sama baay, ma gedd gis ci sama bopp, man tamit ma am fulaay téye sama bopp, muy defante ak man, téye boppam plus de 3, 4 mois. Yaa ngi dégg, ba mu toog ba xelam yedd ko ba mu dellu si. Ci gàttal, ci diggante bi lu ne dégg naa ko. Dafa am takk jabar même jour que man. Dafa dem lim dem yel ak moom, dem sal yóbbu ko, jëlal ko appartement Dakar. Yaa ngi dégg, beneen bi ba ma woowee nijaayam di wax ak moom, nijaayam ne ma ah kon loolu est-ce que du takk suuf? Ñun ñoo dem, ñoo toog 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 toog, dégguñu. Sama papa wax ak moom, mu koy jaay reewande ci kilifa, ne nga yow sama kilifa, yow ba nga soxlaa ne dangaa bëgg doomam, dangaa dox sa tànk ñëw ba këram. Léegi nga ne yow sama kilifa na dox tànkam ñëw ba sa kër pour wax ak yow. Moom mooy kan? Il se prend pour qui? Doomu Yàlla la wala surtout yenent la? Nañu waxante dëgg, doomu Yàlla la wala surtout yenent la? Léegi yow.
Xaaral tuuti, non, problème bi du foofu. Yow moom gisante ngeen, yéen a bëggante woon. Ba ngeen ko bëggante woon, moom ñëw na ñaan si na la, ñaan si na la, jël si na la sa kër, andi na la këram, nekk ngeen 2 fan nga wax xaw ma 3 fan, mu daal di ñëw Dakar peut-être pour lijjanti lu mu mën a dundalee njabootam, je sais pas. Après ba mu ñëwee Dakar toog combien de temps, yaa ngi koy woo boobu wuyu la wala da nga ko message wuyu la wala qu'est-ce qui se passe, lu andi problème?
Ay, dama ko woo wax ko li ma koy wax, ma feebar, wax ko sama problème, ba wax ko waxi xar yi lépp, wuyuwuma. Mu toog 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 ba mu neex ko, mujj bi mu may wax ay waxi reewande, naan ma carrément waaw yow dangaa foog ni man sa jabar laa, dangaa foog ni yaay jëkkër ji, ndax man yilifoo ma nangam nangam, heure bu ma amee temps laay nangam sangam, wax wax ju ko neex, wax wax ju ko saf. Yaa ngi dégg, barki Alquranu karim, looloo tax ma gis sama bopp, ma téye bàyyi, man tamit ma bakko mu nekk ci jàmmam. Ñu ne ma moom dafa takk jabar ci diggante bi même jour que man, dafa am ay employé yu mu yónni, ay technicien am ñoo dem ñaani xale bu jigéen bu dëkk benn Pikine xaw ma, je sais pas, luweel ko xaw ma fan. Ba ñu jugee lim demee si lañ dem Dakar luweel ko nangam sangam. Ba ma waxee ni nijaayam mu sosal ma man ak li gën a bon.
Kali.
Li gën a bon, ma dem ba ci yaayam wax ko yaayam ba.
Xoole ñàkk faydam fii muy reetaan, xale bu jigéen bi ëmb ba nekk 8 mois di waxee naqar, muy ree. Yaa toj sa cottu ndey. Déglu.
Alquranu karim laa lay waatal kali, un mot bu pew yaayam bi pew ko yaayam waxu si wow na, waxu si tooy na. Rakkam bi ma ñaan si barki salaatu faati ba tey ba nii may waxee ak yow, du kenn ku ñëw ci famem ku ma gis. Donc même bu ma nekkoon ci erreur ci jigéen, même bu ma nekkoon erreur ci jigéen, yow def nga yow, même bu ma nekkoon ci erreur ci jigéen, ñu war a xam ni kii wérul. Gor gor rek nga mën a doon, nit nit nga mën a doon. Yow même bu fekkee ni man maa la tooñ sax, dangaa war a dox sa tànk ñëw. Même bu fekkee dara amatu fa, yow war ngaa xool wala xam nan laa nekkee. Ngay defanteeg nit ki di ko jaay pouvoir, di ko jaay réew wala di ko jaay yéen ni xam nga man garaawul.
Xaara xaara, Fatou Sow, sànq nag ma wax ci kàddu nga ne moom dala dem di la menacer, di naan dafa tëdd ak sama bu jigéen, xaw ma lan ak lan, ay balaa may tax tëdd na la.
Danaan sama mag yi, yow li ma sekk ak sama xarit bi la ko wax. Nee na sama xarit bi lu mu sekk ak sama mag ji bu ko waxoon, barki Alquraanu karim, Ne ma carrément, ne ma yow, ne man naan di ma menacé, man en même di ma menacé, di ma écrire naan waaw, waroo nangu ma toog ak sa papa nangam. Kaliphone kii moo dul nit, du góor bu baax. Parce que góor du wax waxi salte, du xaawi sutura jigéen, du wax wax ci bon, du wax te man sama diggante ak moom Yàlla laa ko tegoon, parce que dama foogoon ni mooy nit ku gën ci man, parce que lim ma wan la ak lim ma wax la. Kali bu fekkee ni kii tooñu ma wala amelu ma àq ba ci kanamu Yàlla, Yàlla naa torox. Te barki salaatul fatiha da koy gis moom Modou Diop moom. Bu dee sëriñ la dinaa ci xam dara, bu dee kilifa la dinaa ci xam dara, bu dee wax xubbu sama je sais pas xaw ma lu mu doon dinaa ci xam dara. Bu dee daa foog ni yàllay tey jii amul, nax na boppam. Nax na boppam.
Waaw, léegi
Barki Yàlla laa lay waatal nii. Kii ba keroog ñuy sàngoo suuf ba ilaa jaw mi diin, sama ak da koy topp te da koy daw.
Léegi Fatou, xaaral, Fatou, xaaral, Fatou, déglu ma.
Ay weer bu ñu may waxee daw Kaliphone. Dégguma ko.
Waa, déglul. Léegi yow si ñaata weer nga toll?
Sama weer du ma ko ko wax, xamaluma tus. Su ma doon wasin tax du ko xam, te moom te su ma la koy wax du moom laa koy wax. Na toog jàpp ci Yàlla, jàpp ci ruqam, continuer def lu muy def, mu xool ndax man la koy def wala boppam.
Non, moom sa parce que faseegu la.
Kii na ma ba
Dëgg dëgg.
Moom faseegu la.
Dëgg dëgg.
Moom sëñ bi, xaaral. Moom erreur bi nga def bi, xaaral tuuti Fatou, déglu ma nag, yaa ngi wax sànq ba léegi. Sëñ bi, erreur bi nga def, wax dëgg fa Yàlla, comme nga ne kilifa nga, doo takk soxna jëlee ko kër papam, kër yaayam, yóbbu ko sa kër. Ngeen kay mu Yàlla dogal mu jël ëmb, presque toog nga 4 mois sax yëgoon ni ëmb na.
Non, loolu amul. Loolu moo tax ma bëgg la leeralal. Wala man dama la capturer ay message.
Après ba mu ñëwee tey jii nga toog presque mu ngi si 8 weer, 8 mois mu ngi ci toll. Ba léegi tegu.
Waaw, loolu wax naa la cause bi. Xam nga loolu wax naa la cause bi.
Ki ak nu mën demee.
Ma ñàkk ma ne xam nga yow loolu wax
Déggal fii mu ne wax naa la cause bi. Ban cause? Ak cause bu mënti demee nga biiral jigéen, boo demul kër yaayam sax de ko sànni Wave wala nga am xaritam nga jox ko muy dem di defi ay kër docteur, nga naan wax naa la cause bi. Yaay doomu xaj. Déglu leen, lu bari des na. Déglu leen audio yi ak bari, déglu leen rek.
Amul cause parce que comme yow yaa dem tëdd ak moom ba mu ëmb, sa doom la ëmb, yow da nga koy sut xel, da nga war di taal sa oto di dem seen kër, même bu dee da ngeen xuloo, nga yëkkati pomme ak banaana nga ne ko soxna si am, nga yëkkati 20 000 ne ko am, suba nga dem hôpital wala sa rendez-vous kañ la, parce que dafa ëmb. Te jigéen bu ëmb day soxla ay rendez-vous, jigéen bu ëmb day soxla defar yaramam, doom bi di jur sa doom lay doon. Ak
Léegi Kali, dama lay ñaan 2 minutes nga may ma rek. Dama bëgg nga may ma 2 minutes ma expliquer la.
Déglu duuli.
Gis nga, ñun ñëpp ay góor lañ. Li mu expliquer man duma ko ci fekk si, mais dama lay expliquer en tant que góor. Góor bu fekkee ni daf la jël nga nekk ci ay responsabilité, moom li mu warloo ak yow mu koy def, yëkkati xaalis envoyé la, nga jëlaat xaalis bi delloo ko ko, sëñ bi ku.
Xaalis bi muy wax mooy 30 000. Ngeen dégg góor yu jël la responsabilité, yëkkati xaalis jox la ko 30 000 francs. Te nu 30 000 francs bi demee, xaritu xale bu jigéen bii moo jékki-jékki déggante ak moom ne ko yow sa soxna si dafa ëmb, barki démb sax am na ordonnance 3000, amul lu mu ko jëndee. Mu jël 30 000 daal di koy wéef yaay xale bu jigéen bi. Woowu ko, neewu ko mbaa da nga ëmb, mbaa sonnoo, mbaa coono bi, ordonnance yi 4 mois. Mu doog a yónnee 30 000 cëpp si téléphone yaay xale bu jigéen bi. Yaay xale bu jigéen demoon booru Tiwaawoon, ñibbi si kër gi. Xale bu jigéen bi muy téye téléphone gis Wave reçu 30 000. Mu ne ko yaay, diw dalaa woo? Yaay ne déedéet. Mu ne ko waa 30 000 bi nag? Xale bu jigéen bi ne yaay woowu la. Yaay bi ne déedéet. Xale bu jigéen bi jël 30 000 bi delloowaat ko. Ak am fulla. Lu mu waroon na woo yaay ji ne ko dégg naa sama soxna si dafa nekk en état, dinaa fa ñëw. Diggante bi 30 000 a ngi nii. Bu ko defee yaay bi dem ne ko sa jëkkër de yónnee na 30 000, mais nga ne cappat 30 000 nga mu yónneewaat la ndeyam sa 30 000. Doomu xaj, amoo loo wax loo joxe 30 000, 30 000 si jigéen bu ëmb ba diis, doomu xaram.
Doon yow di yow.
Maa yey parce que du ma
Te loolu noonu dama la ko identifier. Wala Kali, waxu mu may ma rek. Kali, waxu mu may ma rek. Kum doon yow, kum doon yow rek di yow. Te beneen bi ci topp, man takkuma ko toog lu yàgg dégguma ko, takkuma ko takk keneen, loolu amut. Bu ko li muy wax nii na la ci indil preuve. Moom dafa dem lëkkaloo ak ñoo xam ne kenn koo xam ne dafa nekkoon Kéemaan Vision di ko tojee, ma dàq ko. Bu ko dàqee moom mu dem lëkkaloo kooku. Bi mu demee lëkkaloo kooku, kooku mooy jàpp moo koy wax ay wax yoo xam ne, xam nga man keroog wax naa ko ci live bi ne la am na ay données personnelles yoo xam ne moom Ku ko génnee ci nit Képp koo xam ne yaa ngi dem di lëkkaloo ak na ma may waay, ay waay, na ma may, man mënuma discuter ak jigéen.
Dañ koy sosal.
Ñu dégg lu
Pourtant lii laa doon daw, waaw.
Man ay fen Déglu en fait, bàyyi ma wàcc kon, bàyyi ma wàcc parce que man mënuma déglu ay sos ak ay
Yaa ngi dégg.
Waaw, da ngay dégg, waaw, xoolal fii nag, da ngay déglu mu wax.
Ba léegi Kéemaan waxu fi dara naan dafa dem lëkkaloog ku doon liggéey Kéemaan Vision, ma dàq ko. Mais bu lëkkaloog moom, kooku lu sa yoon, elle est libre. Léegi loolu moo tax nga mer ko, toog 8 mois du woo, du 1000 francs, du 500 si jigéen boo ëmbal, nga ni sa soxna la, doomu xaj.
Mbaam la.
Demam naan ñun xamuñu loolu, du suñu aada ak yooyu. Pour lan?
Non, écoutez.
Ñu dem kër yaay.
Boo amee loo si wax après nga ñëw nga leeral, noonu lay demee. Mais bu wax ngay wax, yow déglu ko lu muy wax. Après nga état nii la demee. Yow déglu ko.
Man suma ay xar, man.
Waaw, léegi déglul, boo paree buy wax, booy wax.
Man suma laadum boo xam ne.
Booy wax nga ne Kaliphone xaritam bu
Man suma
Dégg ñàkk jomu Kéemaan, suma laadum mu ngi seen kër, suma laadum nee na xaru laadum mu ngi kër ga, benn xaru laadum mu ngi kër xale bu jigéen bi. Kii moo toccootu ndeem. Man dama yaakaaroon ne day ñëw ne Kali kii de biiralu ma ko, kii de dama ko takk bett ko góor, ma mer dem, ma ne ko bàyyi naa laa góor bi. Ba léegi waxoo loolu, naan dafa lëkkaloog sam benn xarit boo xam ne daf ma sàccoon sa jabar boo biiral nga bañ ko woo. Bu doon danga ko fekk góor ci kaw lal sax mu ëmb, yaay responsable bi. Non, kii yaay doomu xaj dëgg.
Dëgg nii ak nii nga expliqué, moom it mu dégg. Vas-y, sëñ.
Man aw ma problème, man aw ma problème yooyu, ndax suma ay laadu mi ngi këram. Keroog bi ma message ne ma xar yi seen lekk Dama ko yónnee xaalis bi.
Sama ay laadum.
Laadum.
Yaa ngi dégg? Keroog bi
Kii kay dafa ñett ndeem rek naan ay laadum.
Boo wàccee dinaa jot ak yow de.
Keroog bi ma jàppantee moom en tant que jëkkër ak jabar.
Buy wax nga déglu ko moom booy wax.
Wallaay, Kali kii woo na ku ne. Kali kii yow la mujj woo, woo na ku ne Dakar Buzz ak Seneweb ak
Dégg leen duul.
Di nga ma respecté. Ok.
Dégg leen fen.
Amul ku ma woowul. Kali woo na ku ne, yow la mujjee, dem na Dakar Buzz ak Seneweb ak ku ne woo na ma.
Fen nga. Fen nga.
Mais même nit ñi benn explication bi laa leen jox, bañu ma koo toppatoo, mais moom maa ko envoyé xaalis mu delloowaat ma ko. Loolu capturé naa ko envoyé, te nee na daa toog ba guddi dégguma. Xam nga nee na daa toog ba guddi dégguma, te loolu amul. Xaalis bi mën nga xool heure bi ma ko envoyé ak heure bi ma ko delloo.
30 mille 30 000.
De un, de deux, Kali, bàyyi ma daane rek, après ma jox ko mu wax. Man aw ma problème mu toppatoo ko, aw ma problème mu taxawu ko, aw ma problème mu jàppale ko, mais dafa am loo xam ne boo ko bëggee def nit ki, da nga koy pousser ci loo xam ne da nga koy pousser ci loo xam ne moom bëggut fa yegg ak yow. Li nga wax d'accord naa ko nag, li nga ne man waru ma woon a toppante ak moom, loolu dëgg la, waru ma woon a toppante ak moom et que erreur la aussi. Beneen bi ci topp mooy yim ciy jéem a yokk nii ak yi muy jéem a wax yëpp, amul benn boo xam ne ni lu ci am la. Comprendre nga, man jëflante bu rafet laa jëflante ak moom, nekk bu baax laa nekkoon ak moom. Dama ko takk ci fartas Yàlla ak sunna si Muhammad. Njaaloowuma ko, defuluma ko, defuma ko dara. Mais moom si jëmmi boppam moom moo commettre ay erreurs yoo xam ne neexul rectifier, parce que Kaliphone, yow sa soxna da ngay am ak moom problème, man sama soxna damay am ak moom problème, mais bu ñu amee problème man ak moom dafa war a yem suñ diggante man ak moom, ñu réglé ko après avancé. Mais waroo jël yow même téléphone kër gi
Yow àddina.
Di bàyyi kon Kali, maa ngi lay bàyyi nga wax.
Non, du noonu. Xam nga le problème en est que Moom jigéen la, dafa ñëg.
Kii mooy doomu xaram.
Yow yaa war a recevoir lépp lu muy wax nga jàpp.
Moo tax ma ne maa la bàyyi la nga wax.
Loo wax rek wax nga dëgg.
Dëgg la.
Parce que yéen ñaar xamante ngeen, da ngeen doon liggéey si seen kéemaan. Déglu ma faa, déglu ma, maa war a wax. Waaw, déglu ma, maa war a wax.
Ñun suñu relation moo jiitu suñu liggéey, ma wax la loolu tey, suñu relation man moom Moo jiitu.
Man j'ai tout vu. Yónnee na ma seen vidéo ba ngay bañ a feeñal, da ngeen di nekk si, yónnee na ma yëpp. Exactement, balaa nga koy takk, génn ngeen, xamante ngeen si seen liggéey ngeen xamante woon seen production yooyu ak yooyu. Nit ku ne sa liggéeykaay mën nga si gis nit bëgg ko takk ko. Donc moom tamit mu gis la, mu wóolu la, mu sopp la, au lieu mu dem di caaxaan, mu nangoo nekk soxna. Nangu na nekk soxna, jël nga ko, yóbbu nga ko sa kër. Man pour man du woon yoon nga toog 4 mois lijjanti woo ko ba tey mu si huitième mois.
Non, Kali, kon déggu goo wax ji.
Non, dégg naa.
Kali, loolu amul.
30 000 bi nga ko yónnee, xam nga ba kañ nga ko yónnee 30 000? Mooy ba muy nekk si quatrième mois. Xam nga nit bu nekk si quatrième mois ëmb, nga koy doog a yónnee 30 000 francs.
Loolu amul, loolu laa lay leeralal. Ma ne la loolu amul de. Loolu laa la bëgg a leeralal bala ngaa avancer. Loolu amul, loolu matul sax 15 jours. Suñu problème man ak moom ak fi ma ko takkee matul sax 15 jours. Su la neexee nga dem def répertorier, nga xool date yi.
Waaw.
Déjà mu ngi wax di jël parole bi, même man maa ngi war a wax, mu ngi may fenloo di ma fenal.
Man maa waroon a wax après ma jox la parole bi Fatou. Léegi Fatou, jëlal parole bi. Lan nga bëggoon wax nga ne?
Léegi nag nee na man yow laa mujjee woo, man dem naa su fan la wax Seneweb ak xaw ma fan, je sais pas.
Dakar Buzz, Abdou Salam, Abdou Salam kay mën naa laa message numéro am léegi kay, Abdou kay moom.
Déglul fii, mu ngi tuumaal jabar bi dafa woo ay journaliste te day duul. Mu insisté, mu dem mu woo journaliste boobu. Journaliste dugg si appel bi ne ko déedéet, ki ma woo voix boobu ak voix bi bokkul, te mu ngi nii di duul. Déglu leen, loolu yëpp di ngeen ko dégg.
Moom barki démb rek, keroog rek woo na ma, keroog jour bi live bi ma live fee Kaliphone ba ci suba gi la yëg téléphone kuy woo ma ne ma am na sa benn soxna boo xam ne ñëw na fii, envoyé ma message yi, envoyé ma lépp, mu woo ma, man tamit ma wax ak moom comme ni ma waxee Kaliphone nii. Man aw ma problème yooyu, Fatou, aw ma problème yooyu. Li ngay def nii am na lu ko gën a yomb. Li ngay def nii am na lu ko gën a yomb. Yëkkatil sa téléphone woo ma.
Téléphone ba ci Alquranu Karim laa lay waatal, damaa ëmb ak sama bakkanu yaay laa lay waatal. Bu dee sama ndey ak sama baay, bu dee
bul coupé ma woo kooku. Bul coupé ma woo kooku. Kali, Kali, bul coupé de, bul coupé, du ma ko dugal ci appel. Sama beneen téléphone laay woo, sama beneen téléphone laa koy woo.
Bàyyi ngay def lii, kenn du ko def. Yow def nga say erreur bopp man yow.
Xam nga xale bu jigéen bi waat na ne waxu ko kenn ku dul man. Moom duulkat bi di insister na dëgg ne Kali bul coupé ma woo kooku. Ba mu coupé kooku daf ko duul loo ne ko sëñ bi duul nga. Déglu leen de.
Yow def nga say yow def nga say
Kali, bul coupé, dégg
Waaw, léegi xam nga problème bi yëpp, man taxul ma woo leen, ngay woo keneen jaru ko.
cochon ba pare.
Man li ma bëgg mooy nga
Yow defaraat sa position, munoo wax ba defaraat sa peau.
Xoolal, xoolal Kali, Kali, bul coupé. Waa ji Abdou Salam la tudd, Dakar Buzz la nekk. Sama beneen téléphone laa koy woo nga dégg. Alaaji Abdou.
Waaw.
Mbaa yéen a ngi si jàmm?
Ah, maa ngi leen di siyaar.
Dama laa amee libre. Kaliphone moo ma woo. Ak sama soxna boobu nga ma doon wax démb, sama barki démb. Ñoom ñaar ñu woo ma, ma nekk nii ci antenne bi. Léegi nag ma koy wax ne ko yow dem nga fu ne, woo nga ku ne, mu ne moom woowut kenn, xamut la sax nee na.
Sëñ bi, ça va, yaa ngi dégg?
Di sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Yow man sama numéro bu commencé 301, danga ma xam sëñ bi ba pare. Yow danga ma xam, man ak yow dañoo xamante. Waxal ak sa akulaay taalaay ak sa bàmmeel.
Da nga koy déglu, déglu ko. Laaj nga ko kay, déglu ko.
Waxal ak sa, waaw, waxal ak sa diggante bàmmeel.
Waaw, laaj nga ko, Déglu ko, jarul waa déglu ko rek kay, mën na am jaawale bala keneen woo ko wax ko seen problème fekk du yow. Déglu ko.
Waaw, dama koy wax rek mu wax ci digganteem ak boroomam.
Mais da nga koy déglu, moom mën na jékki-jékki mu ne keneen moo ko woo wax ko problème fekk du yow. Déglu.
Waaw, baax na, vas-y.
Ay bu ma wax sama diggante ak sama borom. Loolu man kuy gëm Yàlla yaakaar naa ko maa gëm Yàlla. Waa déglu, déglu. Sëñ kii nu mu tudd sax?
Kéemaan.
Maa ngi siyaar bu baax di siyaar téléphone.
Yaa ne.
Ñoo nekk ci live bi xaw ma.
Du live, du live de, appel téléphonique la.
Ok. Bi ñëw bi ma la woowee téléphone, dama ne la y a un numéro qui m'a appelé, mais numéro bi man xaw ma ko. Te yaakaar naa ki la wax ne Abdou Saleh woo na ma, jigéen la, soxna Jaara la tudd. Bi ko waxee man xaw ma, gisuma numéro bi, numéro masqué la.
Merci.
Doomu aadama ba kenn jarlu ma ay fen ci kaw suuf.
Merci beaucoup.
Kon moom moo woo ma xam wala ma xam ki ma doon waxal, ma xàmmee baat bi, parce que ñaari baat bi may dégg ak baat boobu bokkuñu.
Merci.
Dama naan la tel tel personne la, nii la tudd, nii la tudd. Parce que dama doon essayé waat di xaar ba xam numéro bi dina ma woowaat pour ma mën a enregistrer appel, parce que man d'habitude du ma enregistré nit, su ma wax ak moom du ma enregistré appel.
Te ba kii bi ñuy wax dama ne la jox naa la ndigal enregistré ma.
Waaw. Te barke Serigne Touba enregistré ma appel, dama ni la waaw rek jàpp sama jàpp. Parce que man sama téléphone, suma rakk yi, suma jarbaat ñëpp a koy yore.
Mu ngi nii duul na fii.
Moo tax du ma ci bëgg a def dara loo xamante ne après ëllëg luy génn la ñu naan ci Abdou Sall la génn. Du doon moom mii moom ma woo. Baat bii may dégg, bu fekkoon ni même baat bi la, parce que yow xam ne naan la même baat boobu. Waaye du moom. Numéro bi ma woo nag numéro inconnu.
Ah, inconnu moo la woo yow.
Numéro inconnu moom woo. Bi ma soxna Jaara wooyee nee naa ko numéro inconnu la, parce que numéro bi xaw ma ko. Man su ma xamoon numéro dama koy enregistré, parce que man yi gars yi may jot yëpp, ku ma woo, boo ma wooyee problème yi ma ci laa koy bind, mais numéro bi xaw ma, numéro inconnu, numéro masqué.
Am yeneen di ko yi mu takk rek di ko bañ a amee. Gis nga sëñ bi, xam nga déglu ma.
Abdou Salam, Abdou Salam, déglu kon leeralal fii, dégg nga, leeralaatal, leeralaatal, mi gën a lëndëmal kali.
Non, bàyyi Abdou Salaam dem. Fu mu toll nii.
Déedéet, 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 déedéet.
Non, bàyyil Abdou Salaam dem. Parce que da nga ne woon moom moo woo Abdou Salaam ak yooyu. Abdou Salaam leeral na ne baat bii mu dégg ak kooku bokkul. Moom ci boppam ne du moom.
Abdou Salam, yow bi nga ma woowee loo ma wax? Abdou Salam bi mu taxawal.
Dama ni la.
Waaw.
Dama ni la. Nee na. Da ngeen a sëy yéen ñaar.
Ba ngeen see, ba ngeen divorce, ba ngeen amee problème ba léegi. Déggu la. Xamul ci lan nga nekk.
Ba pare dafa ëmb.
Ba pare dafa wan, dafa ëmb.
Kon moom, kon léegi dama moom dafa toxal, dafa déplacé wax ji.
Non.
Mën na am keneen la, mais
Moo yëg problème bi, woo ko, doo ko wax.
Waaw, non, waa Kaliphone, fi may leeralee mooy moom ndaw si bi Abdou Salam di coupé, dafa ni du man, mën na am beneen soxnaam.
Soxna Jaara la fi wax.
Non,
Soxna Jaara.
Te tax rek fa sax doomu xaj ji fu ne dugal na fa kooyam bi.
Bi daf maa xam-xam Abdou Salam.
Kooyam bi dugal na fa doomu xaram. Xam nga naan da ngay jaay ay wooy ay aadama ak Ahmed Cissé naa toj sa cootu ndey bàyyi ba suba.
Yow ki muy wax.
Abdou, jërëjëf.
Ah, Kaliphone.